Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo rek jaajëfal leen. Tey nag dañoo gis lu doy waar ci réew mi, ndax bañ jàppee Siteu Papa Sow bi dem ba 5 minutes wala 10 minutes des ci combat bi, deret tuuru, combat bi annulé. Mystique la, am na leneen lu nekk ci ginnaaw loo xamante ni sénégalais yi bëgg nañ ko découvrir, bëgg nañu koo xam, parce que combat bi jegewaat na. Dina am du am, lan mooy fal, lan mooy gàllankoor bi, lan moo sababoon loolu, moo tax moom lañ bëgg a xam. Moo tax tey ñu seet si borom kurus gi, ñëpp xam ko ci sëriñ Abdoulahi Thiam, borom kurus gi. Comme niñ ko xamee rek, ñu fekk ko fii ndeysaan, mu yor ay kurus yu taaru yoo xamante ni ci lay jaamoo Yàlla. Fas yéene waxtaan ak moom tamit ci coupe du monde bi, ndax coupe du monde bi moom dañoo soxla xalaatam, soxla ay ñaanam, waaye tamit soxla sarax yi nga xamante ni daan na faral di ko wax bu Sénégal soxlaa, mu faral di ko wax rek, sarax yoo xamante ni sénégalais bu ñu ko defee rek dinañ gis njariñ li. Ñu ko ciy gërëm bu baax a baax a baax, ndax gis nañ loxoom ni mu ko defee, ni muy jàppalee réew mi, nekk citoyen. Waaye tamit fas yéene nañu waxtaan ak moom ci benn information boo xamante ni dikkee nañu bërki démb, muy Youssou Ndour mi nga xamante ni mi créé ay emploi. Gannaaw bi mu créé TFM, créé waat na yeneen i entreprise yoo xamante ni ndaw yi mën nañ cee jàpp liggéey ci. Moom nag war na cee def ay révélation, ndaw yi nan nañ war a gisee loolu, nan nañ ko war a kiiwee, ak ñi nga xamante ni sax ay politiciens lañ yor seen i alal di investir feneen fudul ci réew mi. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëñ Abdoulahi Thiam, borom kurus gi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokki Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, murit, tijaan, xaadir, laayen, ba ñu ci jàngu bi, kenn ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, comme ni mu ko daan defee rek saa su ne, nuyoo bu sell bi, mu nuyoo bu dal bi, waaye nuyoo boo xam ne bu ko defee rek ñu xam ne borom xam-xam wax na, borom njëriñ wax na. Tey nag fi ñuy commencé suñu émission mooy ci wàllum coupe du monde bi. Gis nañ coupe du monde bi des na weer, waaye tamit comme ni mu ko defee woon ci coupe d'Afrique bi, génn joxe sarax yi, joxe victoire bi, génn wax lu leer loo xam ne sénégalais mën nañ cee teg, dañ ciy teg seen bët. Coupe du monde bi rek ñu fas yéenee dem ak moom noonu. Yan sarax la mën Sénégal mën a génn, ak biddéew Sénégal jamono ji fan lay fenqee? Lu baax la wala lu bon la jamono ji?
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, ndax ñun ay jullit lañ, amuñ lu dul ñaan Yàlla. Coupe d'Afrique bi, ñaan nañ ci Yàlla, lépp luñ ci mën def nañ ko. Daan nañ génn di wax ci sarax yi nga xam ne moom la ñuy def ngir Yàlla may ñu ndam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne sadaqatu mun na lu ne, yubtil balaa, yubtil musiba, hatta tatamayesu. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax mën na lu ne. Kon nag jullit bi amul lu dul sadaxatu. Mbirum équipe nationale bi nag, dama leen koy wax, nañ waxante dëgg ñun ñëpp. Équipe bi dafa nekk ci jafe-jafe, dafa nekk ci gàllankoor. Gàllankoor bi mooy lan? Li ñu Yàlla jot a am ci ay joueurs, ñii ñu ngi blessé, ñii ci seen club yi titularisé wuñ. Loolu nag nekkul loo xam ne hasard la, ndax ku Yàlla may basira, may gis-gis, di nga xam ne équipe bi am na lu ci dugg. Li ci dugg nag mooy yàq rek, parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu sañoon tey équipe bi du gagné dara, te ay sénégalais lañ comme ñëpp. Yàgg nañoo ñëw ci man sollicité ngir ma def loo xam ne lu bon ci équipe bi. Xaraam ni sàngara, duma ko def mukk. Daay man am na ñoo xam ne ci jamono bu ne dañuy ñëw, bëgguñ Aliou Cissé am ndam, bëgguñ woon Matar Ba mi fi nekk am ndam. Waxtu bi Yankhoba mi dirigé, am na ñoo xam ne bëgguñ mu am ndam, am na ñuy ñëw ci man ne bëgguñ mu am ndam, mu jaral leen lu ne. Amaana nag suñ jàkkaarloo kilifa yoo xam ne gëmuñ Yàlla, danañ leen liggéeyal luñ bëgg. Waaye nag mën nañoo am ndam ci coupe du monde bi, Yàlla mën nañu cee yëkkati. Waaye nag mu ngi lalu ci sarax, waaye nag mu ngi lalu ci buntu ñaan Yàlla. Buñ ñu toppee ci coupe du monde bi, sarax bu ci am danañ génn lu jiitu match bi, danañ ne buñ saraxee nangam Yàlla danañu may ndam. Suñ ko toppee daal ba coupe bi jeex, Yàlla mën nañoo yëkkati, Yàlla mën nañoo kaweel. Waaye nag ñu ngi ko lal ci buntu ñaan ak ci buntu sarax. Amul benn jaamu Yàlla boo xam ne am na sañ-sañu dem ca magasinu Yàlla ya tibb jox ku la neex. Képp ku la ko wax, wax na la lu la neex. Yonentu sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën te day ñaan suñ borom bi. Ku nekk dafay ñaan suñ borom bi. Kon nag nañ boole ñu tàllal suñuy loxo suñu borom, jàpp suñuy kurus, ñaanal équipe nationale bi mu def loo xam ne Afrique kenn mësu koo def, muy réew mi nga xam ne mooy njëkk a teg loxoom ci coupe du monde. Mën na nekk, nañ ko ñaan Yàlla. Luñ bëgg nañ ko ñaan Yàlla, ndax Baye Niass radiyallahu anhu danaan wax ne Xorom si sa jabar di xoromee cinam sax, danga ko war a ñaan Yàlla, parce que bu manqué ci togg gi, togg gi du saf dara. Kon nag liñ bëgg ak liñ bëggul yépp, nañ ko ñaan Borom bi. Suñ ko ñaanee, Yàlla danañu may. Man daal, Cheikh Abdoulaye, nañ ma topp, nañ ma suivre ci Coupe du monde bi. Bépp match laata mooy am, dinañ wax sarax yi ci war a génn. Suñ ko génnee, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Mi ngi noonu rek. Dafa gis ni wax teel na jamono ji, ndax Coupe du monde bi des na un mois. Bu ngeen ko toppee rek, incha Allah, comme ni mu ko doon defee ci Coupe d'Afrique bi, di génn di leen wax score yi, di waaye di leen wax sarax yi nga xamante ni moom mooy gën ci équipe bi. Bu ngeen ko toppee rek, fii ak un mois dina leen ko indil yéen ñëpp. Waaye balaa ñuy dugg ci combat yi, balaa ñuy dugg ci entreprise Youssou Ndour bi, dañuy dikk rek ci ubbeeku, parce que jamono ji xel yi tëju na, ni jëmm yi tëjoo, ni lépp noonu la lépp tëjoo, ni dëkk bi sax tëjoo laay wax en général. Jamono ji ñëpp soxla nañ ubbeeku, te ñëpp tamit daw si nañ jub si la. Lan moo nekk secret yi si ubbeeku bi?
Alhamdulilah, ubbeeku, jaam bi daf ko soxla ci jamono bu ne. Ubbeeku dafa nekk loo xam ne dañ ko soxla ngir mën a jaamu suñ Borom bi. Ponki lislaam yi, damay wax ne ku ko bëgg a matal, ala fokk nga ubbeeku. Soo ubbeekuwul, doo mën a dem Màkkatal mu karam, wala ku ubbeeku moom moo la fay yóbbu. Soo bëggee jaamu Yàlla, ala fokk nga am ubbeeku. Mu ngi mel ni nga xiif bëgg a jaamu Yàlla, du sotti. Kon nag nañ ñaan Yàlla may ñu ubbeeku. Suñ amee ubbeeku, fi ñu bëgg a yegg dañ fay yegg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay richard, ñin ñoo xam ne ñàkkuñ dara, ñoo nekkoon ci ginnaawam, lu ci mel ni Seydina Ousmane, Xaadijatu soxnaam, ak ñu mel ni ay Anas ak ñeneen ñu ngeen xamul ci saaba yi. Yàlla daf leen ubbi woon. Ñooñu ñoo dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen wërsëg, ba nga xam ne fi mu bëggoon a àgg, àgg na fa, àggale na fa diine. Kon nag nañ ubbeeku. Suñ ubbeekuwul, dañuy nekk ci fitna. Cheikh Moussa Ka da daan wax, waykatu Cheikh Ahmad Bamba ba, mu ne ñàkk baaxul ci waaju baax, day tas këram, am xelam di jaax. Kon nag jaam bi na fexe ba ubbeeku. Seydina Alin wala Seydina Omar akramala mu ne ñàkk bu fekkoon jëmm la, man dinaa rocc ci sama jaase xeex ak moom baray ko, parce que ñàkk baaxul. Société bi li fi yàqu yépp, ñàkk moo ko indi. Jikko yu ñaaw yi ngay gis yépp, ñàkk moo ko indi. Jaam bi nag su defee yitte, fi mu bëgg a yegg mën na fa yegg. Yàlla, damay faral di wax ne ki ko ñaanul mooy ki ko noppal. Borom bi danga koy ñaan mu may leen. Ñaan leen ma, ma may leen. Ud'uuni astajib lakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne adduhaahu wasilaahu muminoon. Nañ ñaan Yàlla may ñu ubbeeku. Ubbeeku nag bunt yi bari na. Am na yoon woo xam ne ñu ngi koy jaar, ubbeeku gu gaaw la tudd. Ndax jaam Yàlla yi, képp ku jàpp kurus, jàpp turu Yàlla di ko zikar, bu la tur bi nangulee, rawaanu tur boobu ñëw nekk sa jaam di la liggéeyal. Koo gis, turu Yàlla boo gis am na rawxaan yu ko garanti, ndax benn xaraf bu ne am na lim ci ay rawxaan yu ko garanti. Moo tax nag tur Yàlla yooyu suñ ko jàppee, képp kuñ bëgg a ubbi wërsëgam, ubbeeku gu gaaw. Tey nga gis koo xam ne dafa ñàkk, suba mu romb la am. Jaar na ci Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi, ubbi wërsëg, Yàlla may nañu ci.
Ndax sëriñ bi, am na ñoo xamante ni booy liggéey ak ñoom da nga leen di jox àpp, ne leen yenn feebar yi wala yenn aajo yi, boo ko indee, àpp bi du weesu semaine wala du weesu 9 jours nga fajal ko aajo bi. Est-ce que ubbeeku da ngay tegal nit ki àpp ne ko fii ak 3 fan wala fii ak 4 fan, incha Allah di nga gis xéewal boo xam dina la dëkkee boo dina la dikkee boo xam ne dina la jaaxal?
Ubbeeku dañ koy def ci 7 fan, waaye loolu wax naa ne yoonu rawxaan Yàlla. Nee naa la ku jàpp tur Yàlla di ko liggéey, di nga am rawxaan yu lay liggéeyal. Am nañ rawxaan yoo xam ne suñu bëggoon ñu dem ba Amérique ba fu ne, Yàlla may nañu ñu mun leen fa yebal. Ndax lan? Tarbiya nañ ba jàpp xeetu rawxaan yoo xam ne jàpp ay xandarisin, samsi saalin, sareyaalin, maxtoosi san. Dem nañ ba jàpp ñoo xam ne tey képp ku bëgg a ubbeeku, ñu jaarale ci buntu rawxaaniya yooyu nga ubbeeku. Waaye nag yoon yi nag nekkul ñëpp la Yàlla wërsëgal Cheikh Abdoulaye mën leen a tijji. Am na it yeneen yoon yoo xam ne ci Alqur'anul Karim la. Ma faratna fil kitaabi min shay'in, amul dara loo xam ne amul ci Alquran. Li ngeen di uti fu ne, dem ci tuur yeeg def li, Yàlla mu ngi ko ndaxañ ci biir Alquran. Ubbeeku ku ko bëgg, waaxee mu ngi fi, mooy ministre des finances ci Alquranul Karim. Ku bëgg a ubbeeku rek, am na yoon woo xam ne suñ ko jaaree ci soratu waaxee, Jox la ko nga sangoo ko, Yàlla ubbi la. Waaye am nañ ubbeeku ci wàllu sunguf. Dañuy ñëw ci garabu wës-wësoor, ci garab gu njëkk gi jël fa benn reen, am luñ ko jëndee. Garab ga ca topp ñu jël fa ñaari reen, am luñ ko jëndee. Ñetteel ba ñu jël fa ñetti reen, am luñ ko jëndee. Ñeenteel ba ñu jënd fa jël fa ñeenti reen, am nuñ ko jëndee. Juróomeel ba ñu def ko, juróom-benneel ba juróom-ñaar, ñu dajale ko mu nekk 28 reen, tolloog afu arafu abajade yi nga xam ne dara génn ko. Sunguf boobu VIP la, kuñ ko jox boo ko sangoo di nga am. Soo doon am benn, Yàlla mën na la may ngay am ba ci 10. Ñàkk doomu aadama waru koo def. Nit ki su góorgóorloo mën na àgg fu ne. Nañ ñaan Yàlla. Cheikh Abdoulaye dafay ubbi nit ci nu mu gën a gaawee. Fëggal buntu jàmbu xeebu bi ñu ubbi la, parce que nag xam nañ bidéew, xam nañ rawaan, xam nañ jaam Yàlla bi fan lañ mën a jaar ba wërsëgam tijjeeku.
Macha Allah, jaamu Yàlla xam nañ fa ñu war a jaar rek ba nga xamante ni nañ ubbi wërsëgam. Noonu la Cheikh Abdoulaye borom kurus gi tëjee. Waaye sëriñ bi dafa am, dañoo nekk dans un monde concurrentiel, maanaam xëccoo yi dafa bëri, soxlaatuñ kenn koo xamante ni dafa xaw a yaafuus. Mu mel ni xëccoo dafa mel dafa bëri jamono ji. Képp koo xam ne am na lu muy xëccoo rek, bu la seetsee nga am nga defal ko ci tawfeex.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mbir xëccoo, Yàlla daf ñu ci may lu kawe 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 kawe. Da ngay gis doomu aadama yu nekk ba biti réew di xëccoo ci wàllu loterie, loterie boo xam ne ay millions ngi nit ci biti réew ñoo koy xëccoo. Bu yàggul benn tubaab lañ ko fi jàppal. Nit ñu ñuul ñi ñu ngi biti réew, doo dégg sax ku ne la dama ko bëgg a gañe, parce que gëmuñ na ñoom war nañ mën a am milliard. Lu tax ñu toog fi di ñaanal nit ñu xonq ñuy xëccoo di am? Nañ góorgóorlu ci ñaan. Xëccoo Yàlla may nañu ci lu wér. Dem na ba ci wàllu examen, man dama am lim bu may jël boo xam ne su ma fa yegsee rek damay taxaw. Xëccoo booy def nag, moo xam concours bu ne buñ fa yëgee ni ngay gisee inspecteurs yi di am quota, Cheikh Abdoulaye noonu la amee quota ci wàllu concours ak xëccoo bu mu mën a doon. Dañuy tànn buñ ne ENA day am, dañ naan nangam lañ soxla ci ENA bi, ku nangam jooju suñ ñëwee ñoom ñëpp dañuy am. Yàlla may nañu ci xëccoo, moo xam da ngay xëccoo poste, moo xam da ngaa jiitu ñu bëgg la fa jëlee, mën nañ la garanti, moo xam da ngay xëccoo mën nañ la xëccal nga gañe. Ndax am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci fu kawe, dañ la koy jox nga taxaw fu kawe sangoo ko, da ngay tiim ñëpp. Am na loo xam ne ngay xëccoo ay doomu aadama, ñu jël seen tur def ci suuf, jël sa tur def ci kaw, wala ñu suul ci reenu garab yi ñi nga xam ne bëggoo ñu am ndam, ñi war a am ndam ñu def ci kaw. Dem na ba ci match de football yeeg làmb yeeg yëpp, loolu lañ ciy liggéey. Dañuy liggéey loo xam ne lii ci suufu garab gi lañ koy def, lii ñu def ko ci meññant bi ci kaw. Nit kooku la mu yootu mu jot ci. Nee naa la ba ci loterie Amérique ak Afrique ak fu mu mën a doon, xëccoo bu mu mën a doon, ba ci match de football ak lu mu mën a doon, ñëwal nga wax Cheikh Abdoulaye li nga ci bëgg, ñu ñaanal la Yàlla, def ay sarax, li ngay wut nga am ko comme ni nga ko bëggee. Mbir xëccoo daal suñu yëf la, Yàlla moo ñu ko may. Te waa maa bi nixmati rabbika fa addis, xiwal yu ñu jox amul dara luñ mu ne faye borom bi lu dul waxtaanee ko, waaye it ñu sant ko ngir mu dolli ñi. La in zakartum la azidannakum, kon sant rek ak dolleeku la.
Mi ngi noonu wàllum loterie, wàllum xëccoo boobu nga xamante ni Sénégal ñu bëri ràññee nañ ko ci ginnaaw bi nga xamante ni vidéo yi génnoon na ak photo yi nga xamante ni waa ji gagné woon loterie bi ca bitim réew génne woon na ko, di ko gërëm ci jàppale gi nga xam ne jàppale na ko ba mu gagné ci ay millions yi millions yi millions la. Waaye nag dañuy wax dañ ko tuddee l'ambassadeur. Li tax ñu tuddee ko l'ambassadeur, du moom moo ko tuddee boppam. Ñi nga xamante ni jëflante nañu ak moom ba ñu gis résultat ñoo ko boole, ñoo booloo seen doole tuddee ko l'ambassadeur, muy wàllum boole. Moom nag moom lañ la tuddee l'ambassadeur, te mel dafa mel du hasard tamit.
Déedéet, mbir mi du hasard. Ñu ngi sant Yàlla. Kenn mënul nax àdduna bi yëpp, kenn mënul nax Sénégal yëpp. Cheikh Abdoulaye, man damay tukki ci lu ëpp 10 réew ak nangam. Fépp fu ñu fa dem, Yàlla li ëpp li ñu ñun ñi di ñaan loo ci wàllu boole. Bul ñaan lu nag ba foog ne mënatul nekk. Bés bu Yàlla sàkk nit woo ma, ñaan loo naa 20 sëriñ, ñaan loo naa 30 sëriñ, aw ma ndam. Waaye ñëwal ci buntu jàmbu xeeb bi, du yàgg dara nga am résultat ci wàllu boole. Ndax suñ maam da daan wax ne aajo bu dul faju yan na bum agsi ci suñ bunt. Ñu nit ñuy ñaan suñ borom bi tabaaraka wa taala mu may ñu bépp aajo boo xam ne narta faju, yan na bum agsi ci suñ bunt bi. Moo tax mbiru boole ambassadeur lañ ci, ñoo ci mën ñëpp. Jigéen ji nga topp bëgg ko takk soxna, boo ñëwee ñu boole la, Yàlla def ngeen sëy. Góor gi nga bëgg a sëyal, boo ñëwee ñu boole leen, Yàlla def ngeen sëy.
Ak jigéen ji nga xam ne dafa nekk ak jëkkëram, bëgg ko monopoliser, maanaam noob jëkkër ji ba jëkkër ji jublu ko. Am na loo xam ne buñ la ko joxee nga def ko ci sa kanam, séq ak sa jëkkër, abadan dootul soxla beneen jigéen. Loolu nag ñu ngi koy wax bañ wijji. Soo ko amee doo am wijji. Wàllu boole liñ, waaw, wàllu boole sang bi liñ ci am, buñ ko nammee wax sax ñu ne ñii xanaa yéefar lañ. Dem nga ba ci àll gis ñaari garab yu taqalantoo, bu nee ñu jël ca reen wa, loolu am na luñ ciy liggéey, nga sangoo ko, ki nga bëgg mu topp la daf lay topp. Mbiru boole bi nekkee ci daara ji, nekk xale yu ndaw, mbir la moo xam ne dañ ko doon foyee. Moo tax bu ma gisee ku ma woo ne ma ñaan loo naa fanweeru sëriñ ci wàllu boole gisuma ci man, loolu reetaan daf may dal. Boole daal ñaari nit doyuma ci 7 fan ma boole la ak koo bëgg a àndal, moo xam sa patron la, moo xam mun mën a doon. Yàlla may nañu nopp ci loolu. Am na loo xam ne suñ la ko joxee nga bëgg a takk jigéen, boo ko takkul fabbil la tudd, boo ko takkul kenn du ko takk. Am na loo xam ne suñ la ko joxee nga def ko sa diggante ak góor, bu la takkul du takk keneen. Boole Yàlla may nañu ci, ambassadeur lañ ci, liñ ci xam dafa bëri. Moo tax képp kuñ jàpp rek da ngay nekk ci fitna. Kuñ jàpp ba foog ne mënuñ maa jàpp, kenn mënuma liggéey, ñëwal ci buntu jàmbu xeebu bi, duma la may sax semaine, 48 heures ma jàpp la, nga topp borom comme ni xaj di toppee boromam. Ñun daal wàllu boole Yàlla may nañu ci, waaye nag ñu ngi ñaan nag képp ku ñëwati ci ñun di boole, na la farata yëkkati, waaye bu mu ànd ak nit ki rek ngir caaxaanee ko, ndax ñun itamit lépp luñ ci def bu baaxee danañ jël ci yiw ga, waaye ci bonee danañ ci am mbugalam bàmmeel. Kon nag ñu ngi ñaan képp ku ñuy ñaan loo rek, fo tax laa jóg, mën ngaa dem toog. Bu la fo taxut a jóg, ñëwal ci buntu jàmbu xeebu bi. Bu dee ànd ak nit rek nga bëgg, man Cheikh Abdoulaye ma liggéeyal la ko, te bu soobee Yàlla la nga cay ut di nga ko am comme ni nga ko bëggee.
Mi ngi noonu, mu nekkoon rek l'ambassadeur, muñ ko comme niñ ko tuddee rek, l'ambassadeur ci wàllum boole. Biñ ko koy tuddee nag, amaana at yi gënoon naa néew nii, gënoon naa nekk xale biñ ko koy tuddee, waaye ba léegi muy doxee flambeau boobu noonu, ñëpp nangul ko ko Sénégal, ba ay moroomi maaraamam sax dañ koo nangul loolu nga xamante ni tuddee nañ ko ko ci lam muy ambassadeur ci wàllum boole. Waaye sëriñ bi, am na ñoo xamante ni li leen sonal mooy cat, bët, làmmiñ. Bëri na loo xamante ni sénégalais mi ngi koy wun, mi ngi koy yóotu, loolu moo koy xañ. Mu mel ni ñàkk kaaraange tamit daf cee bokk. Lan nga ñuy dikkal tamit say sëriñ bi ci kaaraange?
Waa, loolu dafay bëri. Kenn muccul ci cat, kenn muccul ci làmmeñ. Ki ñu gën di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muccul ci cat, muccul ci làmmeñ. Bu xëyaan day wax borom bi yataxawasu min xaynil jaani wa xaynil insi. Moo ñu gën a kawe. Dem nañ ba gannaaw Udaybiya, yahood yi dem nañ ba amuñ pexe ci moom, dañu dem ñu njabar ko, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fay ko ñuy wax Labida ibn Ahsan, mu njabar ko, ñu sànni ko ci teen ba mu tëdd lu yàgg, tawat, yaramam yépp di metti, ba mu commencé di naax, di def lépp. Waaye nag Yàlla xamal ko ne ko mbir mi ñu ngi ko def teen sàngam. Mu yebal saaba yam yebal, ñu daal di dem xool, fekk ca teen ba mbir mi njabar bi dem na ba daanaka ndox mi soppaliku deret. Bu ñëwee génnee ko, gis ne puso bu ñu jàng rocci mu métti ba mu doon métti foofu dañ muy falax ak naas. Lu ñu jàng rek, bii di juróom benn, bii di juróom ñaar, di 13 puso. Bu ñu dindi rek jàng lañ jàng, la doon métti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ. Moo ñu gën, te pourtant Yàlla nee na ko wallahu yaxsimuka mina naas, aar na ko ci bépp mbindeef. Waaye nag Yàlla da doon jàngale que ne nit ku nekk mën nañ la njabar. Kon nag nañ maytu làmmeñ, dafay gàllankoor, day yàq. Làmmeñ mën na la jàpp nga foog ne dañ la liggéey, fekk cat ak làmmeñ moom moo la gane si yàqal la. Wolof daf ne cat bu rayul semmal. Kon nag nañ moytu. Waaye nag cat kenn mënu ko dindi ba mu jeex. Damay faral di wax ne cat ngay sangoo léegi taxawaat sa buntu kër ñu catu la. Cat daal nekk na loo xam ne lu sonalaate la. Boo koy jëfandikoo dafay soxla ngay renouveler, di sangu, di sanguwaat. Mbiru cat moo nu mel, dafa soxla jaam bi di ko renouveler. Waaye kaaraange nag am na. Boo bëggee mucc ci nit ñi, kaaraange am na. Garab gi nga xam ne nit dafa yéeg daanu dee, am na lu ñuy jël ca galan ba jox ko nit ki, su ko takkee Yàlla musal na la. Am na nag nomba bu ñuy liggéey ci wàllu kaaraange. Liggéey boobu kuñ ko jox nga takk ko sa ndigg, mucc nga ci nit ñi, waaye it mucc nga ci rab yi. Moo tax yoon yi bari na.
Ñu ngi liggéey Alxuraan ci wàllu kaaraange di ko jox nit ñi ñu koy takk, waaye nag garab yeeg reen yëpp ñu ngi koy jëfandikoo jox jaam bi loo xam ne su ko takkee mucc. Am na ci ndomba boo xam ne suñ la ko joxee nga takk ko, boobu mbañ gàcce la tudd. Doo dee ci lab, doo dee ci accident, doo dee ci lakk, caabi du la féetee ginnaaw, doo ñëw ci mbooloo ba jëlee fa gàcce. Kooku kaaraange la goo xam ne nii bépp doomu aadama bu la pexeel, pexe moomu noonu moo la ciy jiitu. Yàlla may nañu ci. Waaye nag ku sàggan bañ dal ci sa kaw, am na bunt yu mën a jaar. Am na loo xam ne rujooniya la, buñ la ko joxee muy ahamun sax kon alaw ni yasun, ñu liggéey ko mu ànd ak xaatim bi, ñu jox la ko nga tàngal suufu géej ba mu tàng, def ko ci saafara bi, sangoo ko benn yoon. Képp ku la mus a liggéey, liggéey ba dafay këpp ci kawam. Képp ku la mus a liggéey, bu amee gàllaaj dina feebar ba nga seeti ko. Dafa am loo xam ne rujooniya la, suñ la ko joxee boo ko sangooyee, lépp loo xam ne dafa nekkoon sa yaram dafay deñ dellu ca comme jóge woon. Kon daal jaam bi gannaaw ubbeekoog lu ne, na ñaan Yàlla mu aar ko. Boo amee kaaraange am mucc, fi nga bëgg a yegg mun nga fa yegg. Boo amul mucc, amoo kaaraange, mën nga gàtt fan. Fan dana wàññeeku, fan dana yokk. Nañ bàyyi xel bu baax ci loolu. Fan mën na wàññeeku, mën na yokk. Te li koy indi nag mooy ñàkk kaaraange. Moo tax da ngay gis ne lépp lu xew rek, ñi ñàkkoon kaaraange da ngay gis ne moom ñoom lay nattu yi di dal. Kon nag kaaraange, sëgam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko soxla. Kon nag jaam bu ne na yittewoo wuti ji kaaraange ngir Yàlla musal ko.
Sëriñ bi, Siteu Papa Sow dañ ko jàpp, ñu dem ba ci jour ji, làmb ji des 5 minutes, deret tuuru, ñu xañ Papa Sow tama, làmb ji yàqu. Bii nii loolu lan moo ko waraloon? Mystique moo nekkoon ci ginnaaw wala ñàkk pare moo nekkoon ci ginnaaw wala sax manque d'organisation la woon?
Mbiru làmb mbiru jinne la. Làmb dafa nekk loo xam ne képp ku ci wax nang ci wax loo xam. Làmb jamono bu ne mën na soppeeku. Bés bu ne nga gis sëriñ bu génn diw mooy daan, amaana lam seet loolu la gis, mu nekk mbir moo xam ne mbir mu wér la. Waaye nag làmb day dem ba ca bés ba mbir yi soppeeku. Làmb mbiru jinne la, làmb mbiru gàllaaj la. Mbër dana ñëw te victoire ba ci loxoom, ñëw ba ci arène bi, victoire bi rëcc ko. Amaana nag ñu bëri gis nañ ko, gis nañ mbër mi téye victoire bi ci loxoom, waaye ba mu ñëwee ba ci géew bi daf ko perte. Li koy waral mystique. Dafa am ñoo xam ne la ñuy liggéey ci mbër yi buñ taxawee lañ koy liggéey. Mbër yi ñu ngi mënantee foofu, sëriñ si ñu ngi mënantee foofu, ndax lay daane mbër amaana sax du ñëw ci biir géew bi. Da ngay dem ca làmb ja, dem ba desul lu dul songoo ñu gëlëmal say bët, doo gis dara. Dem ba desul lu dul songoo ñu jël sa fit yóbbu ko. Loolu yëpp dafa am ci làmb. Mbër mi day dem ba ci géew bi, nga jàkkaarloo moom, gis ko muy lox, fit ba mu amoon ca signature combat bi ak ba mu taxawee ca làmb ja, fit boobu noonu rocc nañ ko, yóbbu nañ ko. Jaam Yàlla yi lu ne dafa am. Moo tax làmb daal di ci wax mën na ne, ndax Yàlla xamal na ñu ci lu bëree bëri. Waaye man toujours mbiru làmb su ma ci wax damay bëgg a bàyyi ba veille bi, nga xam ne damay wax wax joo xam ne su ma ko waxee man sama wax dama koy protéger. Bugguma wax wax boo xam ne dañuy indiwaat VAR teg ne Cheikh Abdoulaye moo noon nangam ci làmb ji. Am na benn combat bu mujj bi Balla Gaye doon bëre contre Eumeu Sène la, yaakaar naa su ma juumul. Combat bi man dama ko gëstu, Yàlla may ma ci ma gis ci lu leer. Ma ne victoire de gis nañ ko ci loxo Balla Gaye, waaye nag fan yi des ci combat bi bum ci tuur deret, bu ci tuuree deret du am ndam. Képp ku xam Balla Gaye ci entourage am ak ku mën a doon na ko wax ne bum tuur deret, am na rab buñ bugg mu rey ci combat bi, bu mu ko rey. Sénégalais yi dem dagg lale, nit ñi di la woo: "Sëñ bi, yaa waxoon diw day daan, yaa waxoon nangam." Fekk du loolu. Nañ bàyyi xel, bàyyi di yàq deru doomu aadama yi, amul njëriñ. Moo tax man làmb bu ma ci prononcé damay bàyyi ba jours yi wala 24 heures, képp ku ñëw am exclusivité bi ci man, ma ne la diw mooy daan. Te wax jooju may wax nag dama koy protéger parce que daf may dugal ci biir combat bi, ndax am na ñoo xamee nee naa la ci bésu combat bi la lépp du soppeeku. Combat la daal boo xam ne lépp mystique la, ba ci fomm bañ ko fommoon mystique la, parce que bés boobu su bëree amoon di nga gis jël bu ñaaw. Waaye nag ku ci gën a pare mystiquement, Yàlla may la mu leer na tey du baax, ci la ay pexe amee ba li xew-xew.
Moo kan moo ci parewul woon ko?
Combat boobu noonu tey suñ ko bëree woon ci jamono boobu, Siteu mën na ñàkk.
Mystique Siteu mën na ñàkk parce que dañ ko jàppoon mystiquement. Moo tax làmb dafa sew. Sa kër yi ci ne dafa sew. Ñaan Yàlla dafa sew.
Kon jàpp googu nga jàpp dañ na wala gëm nga ni des na ba léegi?
Waxtu bi dama ne mbër yëpp ku ne ndam li mu ngi ci loxo ku ne, waaye nag ku gën a pare mystiquement, ku ëpp sarax yaay daan, ku gën a pare mystiquement yaay daan, ku ci ëpp sarax yaay daan. Ndax waxtu bi ku ci ne def na ci loo xam ne nii ci alal combat boobu ku ne jaral na la lu ne, waaye daal mystiquement ku ci ëpp mystique yaay daan. Mbër yooyu tamit ñaanaluma ci kenn, faraluma ci kenn, waaye ku ma ci ñaanloo Yàlla ma wax la ci bunt boo xam ne boo fa jaaree combat bi di nga ko daan, waaye sit ba na muy demee sax Yàlla danañu ko wan ñu gis ko jaxaratan.
Mi ngi noonu, comme li ñuy wax chaque jour, junj doy na boroom xel. Ku dégg ni mu waxee xam ni jamono ji xam na ci làmb ji lu bari loo xamante ni bëggu koo wax, ndax nag day protéger ay kàddoom rek comme ni mu ko waxee, parce que ñaari mbëri kenn ku nekk am nga ay mbokk, bëggul wax ni kii mooy daan wala kee mooy daan, mbokki ku nekk di jug di ko woo wala ñu koy gisee neneen. Voilà, waaye foofu la ñuy jugee rek bàyyi ko sëriñ bi mu tàggu mbokki internet yi nga xam ñoom ñoo koy seetaan.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi junju sànq ci Youssou Ndour. Liggéey amul lum mënul maye. Jaam bi mun na yegg fu ne. Nañ nàmm suñ yitte yi. Ku xool jaar-jaaru milliardaire yu bari, ah, war nga góorgóorlu yokk sa yitte. Bul xeeb sa bopp ci dara. Yàlla tëjul buntu yi. Bu ñu yëngatoo Yàlla dinañu may. Bu ñu xeeb benn métier, nañu jaay, nañu dawal oto, lépp luñ mën a def nañ ko def ngir Yàlla ubbi ñu. Suuf si mu ngi fi, nañ bay, nañ jublu ci lu ne. Kenn bum toogati di xaar gouvernement wala sama mag wala sama ndijaay ngir liggéey. Képp ku koy def yow, su réew mi tardé bokk nga ci ñi ko tardeel. Kon nag réew ku ne dafay jug di yëngatu, jugal di yëngatu. Bu dee benn 10 000 francs ngay am par weer sax, wàccee nga ko sa waajur bi la ko doon may, moom it économie boobu mu am fu mu ko dugal, keneen def ko, keneen def ko. Bu yàggee réew mi avancé. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla guerre ba am ca Ukraine, ñu ngi koy ñaan Yàlla guerre boobu jeex, ndax jafe-jafe bi day ku ne yëg na ko, yëg nañ ko ci wàllu dund, yëg nañ ko ci wàllu carburant. Am na réew yoo xam ne ñu ngi am jafe-jafe mburu, am nañ réew yoo xam ne ñu ngi am jafe-jafe ci wàllu carburant. Yàlla nag dimbale nañu, ñu ngi suñ gouvernement mu ngi koy gérer, mu ngi ciy def lu rafet ngir Sénégalais yi bañ na ci ay jafe-jafe. Waaye daal li ci am ba des mooy na ñaan Yàlla. Damay faral di wax ne bépp ay boo xam ne yaa ngi koy dégg te jeexagul, ay boobu mun na dox ba yegsi ci yow. Dama ko doon wax ci jamono coronavirus bi, sama xarit yëpp di ma ree, ma ne gis nga corona bi, ñëpp a ngi toog di seetaan Chine ci problème bi, waaye nag lii mun na dox ba yegsi de. Ñu ne ma ñaanal ñu jàmm, ma ne ay képp ku koy dégg muccoo ci. Kon nag nañ jël suñu matuwaay yëpp, ñaan Yàlla guerre bi jeex, àdduna bi mun a stable, ñëpp dellu ci jàmm, parce que prix yu métti yi baa doole yi ci boppam ñoo koy yëg. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Dañuy faral di wax ne kenn du ne ci tefes di wëy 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 këpp gaal. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.